Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 29 ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 ci weeru janvier ci atum 2001. 29 bokkul ci lim yu fatt yi. Bis bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub àllarba bi, liñ ciy tere rek wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Liñ ca gën a taamu nag moom àllarba mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi muslu ci yow ci ak kéefar akuk ñàkk. Allahumma inni a'udhu bika min al kufri wal faqri. Xadiisu bis bi jëlee nañ ci Abi Hurayra, Yàlla na ko suñ boroom dolli gërëm, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: aw nit duñu daje ci ab néeg ci néegi Yàlla yi di fa jàng alquran, di ko jàngalante seen diggante, lu dul ne Yàlla dafa wàccee ci ñoom ak dal, muur leen ci yërmandeem, malaaka yi peeg leen, maanaam wër leen. Bu ko defee sunu boroom it di leen tudd ca ña nekk fa moom. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 16, tisbaar 13 waxtu wu tegal 42, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 42, timis 19 waxtu yu tegal dara, gee 20 waxtu wu tegal 11. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 31, di so 18 waxtu wu tegal 56. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.